Si ñëw sax si kanam, dama bëgg rek évacuer la question politique.
D'accord.
Après le sujet politique, après ñu ñëw si relance.
Inch'Allah.
Parce que ñu si dem.
Inch'Allah.
Dafa am épisode yu weesu sa diggante ak Ousmane Sonko, ngeen weccee ay kàddu. Ndax mën nga ñëwaat si loolu ak fi ngeen toll jamono ji?
Très honnêtement, Ousmane Sonko nekkuñu ci diine. Daf ma dóor, ma fayu. Booy dóore nag, da ngay xalaat ni ñuy fayoo.
Mais tudd la.
Ma ne booy dóore, xalaatal ni ñuy fayoo. Wax ju yegg dof moo ko moom. Li am solo mooy liggéey bi nga xam ne ci laa nekkoon. Man ku ma xam-xam ne Bougane ci social la nekk. Yàlla moo ma ko nattoo, parce que dama juddoo ci kër goo xam ne bu ñu lekkaan dañ leen daan yekkal. Ma jàpp ne war naa bokk ci ñi nga xam ne war nañu mën a abréger la souffrance des Sénégalais. Moo tax lu ma am, lu ma suñu borom jox rek, natt naa ko bokk ak doomu aadama yi. Et ci loolu laa nekk, et ci logique boobu aussi laa nekk. Li am solo mooy bañ ba yëf yi jotee ñu war ko def, def nañ ko, jàppale nañ ñi ñu war a jàppale. Li am solo nag mooy gentleman agreement, il faut mu am.
Ñu si doon
Moi, je n'ai aucun problème, je n'ai aucun problème avec qui que ce soit dans l'opposition. Je les respecte tous parce que ñoom ñëpp ñoo ma mag. Ñii sumay nijaay lañu, ñii sumay grand frère lañu, ñii sumay nijaay lañu, ñii sumay mag lañu. Et maintenant nag, jàppal ne ci langue bi ñu nekk, boo dóoree nit, boo ko dóoree kurpeñ, xalaatal mun na la mun naa yëg sa kaw.
Mais ñu ngi dox tànku jàmm seen diggante ñaar.
Pardon?
Ñu ngi dox tànku jàmm seen diggante ñaar.
Amul problème sama diggante ak moom.